Way gàcce amatina. Non, di gàcce la waaye.
Def ko sàkku wala def ko, en tout cas nee nañu violé. Kële tam nee na violé wu ko, dañu déggoo woon. Mais tam ko ku góor ki ku xaw a doy waar la.
Ay nga concevoir sa projet, xeex bay bëgg a dee ba yegg si au pouvoir, nga dem uti beneen nit bu mu doxalal la projet boobu. Gars yi, loolu yal na maanaa.
Wala di bay baabu di dundee jub jubal jubanti. Kon gars yi nañ muñu rek comme que.
Salaamaaleykum mbokk patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu bépp patriote ak foo munti nekk si àdduna bi. Suñu vidéo bi nag tey dafay jëm si day jëm si réaction ñii nga xamante ne nii ñoo jot a wax si lii nga xamante ne mooy nomination benn soxna boo xamante ne nii man moom franchement xawma ko woon. Dinañu seetaanandoo nag quelques vidéos yoo xamante ne nii patriotes yi def nañ ko ak seen réaction, ñu delluwaat ci vidéo yi incha allah.
Mais dinaa la ko yëgal, Macky Sall, réew mi ni barke bu la neexee takk sab saak de waaj te luyee sab vol. Am naa yaakaar ñu fal la directeur Petrosen de. Waaw, lii ñu commencé nii, non, lii ñu commencé nii moom bu dakkut moom Macky Sall man ngaa ñibbi si réew mi te xam ne moom directeur Petrosen maa ngi lay gis Petrosen man wala Sonacos. Waaw, Sonacos ñaar yi moom gëm naa ne moom dinañ la ko nommé si réew mi, directeur Petrosen wala Sonacos. Man ngaa takk sab saak ca ñibbisi. Waaw, ñi nga fi ba woon ñëpp nag moom daanaka te yow ak ñoom yam ñëpp ñu ngi leen commencé di fal par ndànk-ndànk en attendant les événements. Pastef ñu amoon compétent jeex na, ñu yoroon compétent yi dëgg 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 jeex na tàkk. Léegi si waa APR yi la ñuy fal. Waaw, ndaw sa ndaw sa nu mu tuddati ca ñaawoon làmmiñ rek daa yekk Ousmane Sonko lu ne sa jamonoy Adji Sarr ja nommé nan ko tey, nommé nan ko de. Waaw, xam naa waa APR am ngeen gàllaaj de. Ay waa APR fu ngeen ñu toppee ñu nag yéen ba 2025 nii ngeen lànk bañ rek ses ñu si miir bi ni du ngeen ñu baax. Ah waaw, nguur gaa ngoogu doxal leen comme daal yéen moom man ngeen moom yéen dama daa bu ñëw rek ñeex mu ñëw ngeen ñi fariñ laa sax bu ngeen sa doonut fariñ doon sa nettatu. Yéen daal noonu la. Ah baax na, man ngaa waaj neel ma dem na takk bagage yi directeur Petrosen ak ñi xeeñ wala Sonacos de. Waaw, sa faluwaat si réew mi moom am naa yaakaar danañ la nommé moom. Man ngaa tàkk ma jërut daw jërut dem fenn. Waaw, lii ma gis nii moom lii di ñëw man de fi sama jommi man laa ilaaha illa man de fi ne woon na borom daaru mus. Ah waaye yow jommi woo ah.
Jàmbaar, li nga wax dëgg la de, mais xam nga Ousmane Sonko dafa am lu mu mus a wax te lu am solo la. Daf ne bu fekkee da ngeen bëgg Pastef yor nguur gi pour une durée 50 ans, maanaam minimum, Pastef moo war a nekk opposition Pastef. Maanaam ñun waruñ toog di xaar bu opposition bi di gis ay baat yu ñu jamee. Non, non, ñun ñoo ko war a wax parce que gars yi dañ leen fal dong de, ëpp ñu mérite, dàq ñoo jàng, ëpp ñu ay diplôme, waaye kenn ku ne ak fa la Yàlla boo yóbbu. Man Ousmane Sonko bu ma woon ba ma ñëw ne ma Abu dama laa bëgg fal, dama naan ko bëgguma, parce que lii may liggéey moo ëpp xaalis, moo ëpp jàmm, te maa ngi ci sant sama borom bu baax. Man dama am défaut, mooy dama am crise d'autorité, j'aime pas qu'on me donne des ordres. Raison pour laquelle j'ai très tôt jéem a taxawal sama yëfu bopp. Bu ma amee dërëm ma xam ne dërëm maa ko moom, su ma amee ñaar dërëm ma xam ne ñaar dërëm bi maa ko moom. Aw ma ku may rendre compte sama life, te loolu laay invité jeunes yëpp. Mais dafa am loo xamante ni dafa ñu nangoo koo wax. Y a des responsables Pastef wala yow xamante ni bi ay autorités yoo xam ne ci Pastef lañ bokk, ils ont le même comportement que waa APR, te loolu ça fait mal. Bu fekkee da ngaa gis say rak dee ci affaire bi, wala nga gis wala nga def investissement loo xamante ni nga gis ñu commencé def les mêmes comportements yoo xamante ni waa APR, sa xol day métti. Bu loolu weesoo ba léegi am na yenn poste stratégique yoo xamante ne bi waa APR ñoo ko incarné, mais ay waa Pastef ci boppam ñoo leen di investir, ay responsable Pastef ñoo leen di investir, wala ñoo ñëw jël seen CV yóbbu ko ci président pour induire ko en erreur. Ci femme boobu ñu nommé ci affaire Sénara bi ci la bokk. Bëri na loo xamante waa Pastef ñoom ci boppam ñoom ñoo koy def. Y a certains gens yoo xam ne ils ont le même comportement que waa APR. Loolu faw ñu nangoo ci dut baaraam, te dëgg ji faw ñu nangoo koo wax. Waaw, ñun amuñ complexe kenn parce que ñun lekkuñ dépense kenn, mais dañoo ànd rek gëm benn vision. Waaw, ku ci wàcc yoon yi dañuy wax ak yow ci njëkk ak ci teraanga, te duñ manquer de respect qui que ce soit. Jërëjëf.
Patriote yi mer nan nag, barke Seydina Limaamu, patriote yi mer nan. Léegi kay dóor fayu rek, léegi amul négocier. Ñu naan ministre de la communication moo présenté Diomaye benn femme ñu koy wax Awa Bokar Tàlli, mu defal ko décret fële ca Sénéra. Ah, koo xam ni waa boor bële la bokkoon, waa APR. Moo tax patriote yi tey boolewuñu ci wax, ñoom ñëpp dañoo dem feesal concert Youssou Ndour. Léegi kay dóor fayu rek. Patriote yi xam nañ ni Youssou Ndour boor bële la bokkoon, waa kër ñàkk jàmm ca Ndafa. Ah, léegi nag Diomaye Faye dafa def décret defal ka Awa Bokar mi nga xam ni démb moo doon xas Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, gardien de la révolution, di ko wax lu ne, femme bu raciste sax. Ah, Diomaye, yow doo def enquête de moralité, nga jëw defal ko décret. Léegi ñun nag dañuy fayu. Léegi Youssou Ndour mële bi bokk boor bële, ñun dem nañ ci concert am feesal ko. Yéen patriotes yi, yéen a feesal concert bi. Yéen xam ngeen ni ah li seen xol tànge, ngeen dem fële fiixal seen xol. Man maa ngi nii sax, waroon naa tëdd, mais maa ngi nii seetaan concert bi. Xam nga, ah, sama xol a tàng bu koy féexal fii. Xam nga léegi mbir mi nii la rek léegi. Waaw, xam nga yow koo xamante ni mel ni Pastef amul ay cadre yi ñu doon wax, ah, amul ay nit ñu compétence, ah, ngeen dëkk rek di tàngal suñu xol. Léegi nag yu yow bul sax, bu la neexee bul fay impôt. Youssou Ndour maa ngi nii ko seetaan, bul fay impôt. Foo wootee ñun patriote yi dinañ ñëw feesal sa concert. Ñun dañuy defante léegi. Waaw, bu ñu jëlee waa APR, yow boo wootee ñu ñëw feesal sa concert. Waaw, tey xam nga ni patriote yi ñoo feesal concert bi. Parce que Seydina non, léegi nii rek lii daal la dëkk di tàngal xolu nit ñi chaque jour, à chaque fois ñu wax bay bëgg a dee ak li nu daj. Nee naa leen Sonko ak Diomaye ni nu jëlee nguur gi bokkul ak benn régime bu ko jëlee, mënta bokk. Ah, Youssou Ndour feesa gars yi tey xoolal, gis naa sax ñi nga xam ne daanu dem sax ci ay caaxaan yi, ay Youssou Ndour ak yooyu, mooy tiktokeur waa Touba yi doon jàppale projet. Gis naa leen ci concert bi ñu sol ay caay di pàkkar ñi. Doon fayu rek léegi Diomaye yow.
Joxe hélas.
Ah, aw bokkal li la nouvelle directrice de CNRA. Ay waay ndeysaan, golo di bay baabu di dundee jub jubal jubanti. Kon gars yi nañ muñ rek, comme que yéen nee nañ muñ, nañuy jël ñoo xam ne presque ay màgget bu xobi xobi daas par respect bi ñu am ci ñoom sax, parce que ay mag lañ, ay jigéen lañ. Waaye où est la jeunesse sénégalaise pertinente et am xam-xam, douée de raison, ah, douée d'intelligence? Les patriotes, où sont, fa ngeen nekk yéen de la jeunesse? Parce que yoo xam ne yow ay màgget yoo xam ne mooy loolu quoi. Mais ñu am président bu jeune, premier ministre bu jeune, nga jël yenn postes yi ne day dañuy jël ñu retraité ñu indiwaat leen fa quoi. Pour lan ñu war ko nangu? Ñun waa New York, waa Amérique nag, li ñuy woote leen la quoi. Ku ci nekk nag sa cër nañ la ko jox. Ñun fii ñu nekk nii ñoo ko moom, mooy Amérique. Ñun dañoo bëgg ñu falal ñu suñuy mbokk ñu fi ne par respect quoi. Parce que ku ci nekk nag mënoo nekk Sénégal, màgg fa, dund fa, xamoo dara ci bitim réew, bëgg ñoo indil ñoo xam ne tey jii nii lu ngeen def ñu nangu ko, duñ ko nangu. Damay wax rek, ñun waa Amérique du ñu nangu ngeen indil ñu un intrus. Wasalaam. Sénégal lu leen neex def leen, fal leen ku leen neex, jël leen patriote yi teg ci suuf, jël ñoo xam ne démb suñu noonu la ñu woon teg leen ci kaw. Après bu ñu waxee seytaane ñëw ci commentaire yi, ngeen baal ma, ñu ko sañ wax naan ay non, bàyyi leen, les gens connaissent bi ne ok, nañ continuer, nañ xool fu ñu mujjee.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Palug ndaw si laa wax mooy li gën a ndaw liñ def laa wax. Kii ñuy wax Pape Gorgui Ndong mooy PCA Sen'Eau ba léegi. Ba léegi pendant 9 mois ñi ngi doxal. Yu ci bëree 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 bëri dafa mel ne gars yi dañ leen a liggéey, xawma lu leen dal, ñu lànk bañ faa jële ñooñu. Yow nga taxaw ne am nga 2000 cadres ci sa biir parti, mais yow compétent da nga koy jëggaani. Kon am ngay leader, mais Pastef moo amul ñu compétent ñoo xamante si nii mën na noo joxal poste yi. Loolu mooy dëgg. Affaire yi loolu dong lay wane, wanewul leneen. Li mu wane moom mooy Pastef am na ay leader, mais amul ñu compétent, amul ñu compétent ñu mën a doxal. Loolu la affaire bi di tekki. Moo waral PCA Sen'Eau ak yeneen PCA yu bari yi nekk APR mënul leen faa jële, parce que ñooñu dañoo xarañ, mën a liggéey, am compétent. Amuñu ñu leen mën a remplacer ci biir Pastef. Waaw, mais dafa jékkul, jaaduwul, rafetut.
Nit di wax lu ñaaw sa leader, ngay jàmmarloo ak moom ba bakkan di ci rot, ngay jàmmarloo ak moom ba dugg kaso di ci am, ngay jàmmarloo ak moom ba exil di ci am, ba suñ boroom jox la ndam li nga téye ko nii. Kooku nga doon jàmmaar lool, ñu jël ko tegaat ko ci place bu gën a kawe moom bam toogoon doon xeex ak yow. Nga war a toogaat kooku nekk sa kilifa te yaa doon xeex ak moom, mu ne la projet bi du aboutir, nga ne ko projet bi day aboutir. Ngeen nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba suñ boroom jox la ci ndam, projet bi àgg. Waa projet bi ne ko da nga doon donte da nga doon xeex projet bi, waaye kaay jiite ñi xam projet bi, kaay jiite ñi maîtriser projet bi, kaay jiite ñu jub ñi. Li waral lii lépp mooy ëpp nëpp nëppal, te dafa bari CV yoo xam ne DC yi ak ministres yi ñooy dem jëli ko joxe ji, ñoom ñooy dem jëli ko joxe ji, muy Jomaay muy Sonko, maanaam duñ xam dëgg-dëgg CV ba. Lu ñu ci bari ay ministre ak ay DC ñooy lobby yi di ko yóbbu. Am na ay CV yoo xam ne ay pire produit Pastef ñu jub, ñu seen loxo set, ñoo xamante si nii depuis Jomaay falu ba léegi seen CV yaa ngi fa tëdd, kenn xoolu ko, parce que buñ leen falee dara seen aura politique peut-être mën na yokk. Nañ bayooy waay yi, nañ ba nëpp nëppal bi waay yi, buñ nangu ñu doon salteel ñëw di jiite. Man gëwma loolu, man barke alxuraanu karim gëwma loolu.
Nga concevoir sa projet, xeex bay bëgg a dee ba yegg si au pouvoir, nga dem uti beneen nit pour mu doxalal la projet boobu. Gars yi, loolu yal na maanaa. Il faut qu'on assume que c'est Pastef qui sera au cœur de l'État dans toute la chaîne pour conduire ce pays vers le développement économique et social. Ñoom ñoo ko concevoir. Ñaareel bi mooy ñoom am nañ compétence wala amuñ compétence. Bu ñuy wër parti bi ëpp compétence ci Sénégal wala ci Afrique laa la wax, Pastef ngay ñëw. Pastef la buujoo compétence, Pastef la buujoo. Kon fan la ñuy wëri compétence feneen? Ñetteel bi mooy projet bi ñi nekk ci parti bi ñoo ko gëm. Loolu mooy dëgg, parce que ñooñu ñoo gis projet bi, ñëw dugg jënd carte membre ne dañuy xëy suba ngoon pour lii yegg si ci kaw état bi. Dëgg la wala dëgg? Ñeenteel bi mooy ñooñu gëmuñu ko kese, waaye gëm bi dafa adossé wu ci sacrifice. Ousmane Fall mi ngi nii ma jàkkaarloog moom. Ñaata la daj ci sacrifice ci projet bii nii? Xam nañ ci exil, ci emprisonnement, ci convocation, ci leneen ak leneen. Kon ñooñu nga xam ne mbir mi pour mu yegg si au pouvoir jaraloon na leen ñi tayle seen carrière, tayle seen alal, tayle seen vie, tayle seen liberté, ñenn ñi seen sëy tas ci, ñeneen ak ñeneen, ñenn ñi sax seen i mbokk bàyyi leen ne ñi dañoo dof. Ñooñu tey bu ñu nekkee aux affaires ñoo gën a comprendre enjeu yi, ñoom la mbir yi gën a jaral pour réew mi soppeeku. Kon appel à candidature, non appel à candidature, man li ma waa ji waxoon rek mi ngi fiy toog nag, du ma wax turam. Bu dee météo mun nañ ci def appel à candidature ak chef de quartier, mais leneen lu dul loolu kenn du ci def appel à candidature. Dinañ ko def parce que dañ ko wax ci projet bi ne dinañ ko def, mais dans les 2 ans. Ñaareel bi mooy certains postes nañ wax. Man li ma gëm, chef de quartier ak météo amul benn problème, loolu mun nañ ci def appel à candidature, mais leneen lu dul loolu suñuy gis-gis, ngeen baal ñu, ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a mun doxal, ngeen baal ñu nag.
Ci vidéo bi di ngeen xam femme boobu noonu mooy kan.
Def ko sàkku wala def ko, en tout cas nee nañu violé. Kële tam nee na violé wu ko, dañu déggoo woon. Mais tam ko ku góor ki ku xaw a doy waar la, parce que kilifa bu fekkee ni yow kilifa ba pare ngay wut pour jiite réew, da nga war a wane jikko yu rafet, da nga war a wane jikko yu baax, parce que moom lu ko daane rek, lu bu fekkee lenn rek moo ko doon setal wecc wecc wecc, mosuma fa dem. Moo tooñ boppam, moo tooñ boppam, parce que bu jógee d'abord ci couvre-feu la. Moom député la, mu ñoom ñoo voté couvre-feu bi. Donc li mu njëkk a violé moo di couvre-feu bi la violé, dem sans son chauffeur, dem sans son garde corps, dem nekk xale bi nga xam ne bi moroomu doomam la, mu nangu mu bañ a nangu, parce que viol bi l'autre c'est autre chose, n'est-ce pas? Mais nekk di ba pare, bu fekkee ne woon sax xale bu góor la, ñu ne xale bu góor la, waaye bàyyi na ñaari jekkaram, lu muy wuti ci beneen xale bu ndaw, n'est-ce pas? Donc Ndey mbili gi daal moom la, moom moo tooñ boppam, tooñ réew mi.
Ndax patriote yi du ñu jóg rek di wax, mais nag gis nga njiit del déglu ñii nga xamante ne ni ñoo la fal, ñoo lay topp, te ñoom ñooy faral saa yu dara xewee di taxaw sa wet. Dafa am loo xamante ne nii man mënuma koo comprendre, ndax démb mënuñoo coow ci benn nomination boo defoon ci benn waay, mooy ki ngeen di gis ci image bi. Tey nga nommé waat kenn, mais yow sun président bii nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñii lay indil CV yi, ñoom xanaa ñoom waa APR ñoo fa ña fa nekkoon ba tey ñoom ñoo fa nekk wala lan la? Ndax mënuñoo comprendre démb am koo xamante ne dafa taxaw di la saaga, di la xeex pour nga bañ a jot ci pouvoir bi, nga dem ba jot ci pouvoir bi, jël ndombal tànk di ko jox. Même su fekkoon ne sax su dara du dara, mais sa noon waroo ko jox arme, sa noon mi lay xeex waroo ko wu jox arme. Lu tax ma wax loolu? Yow nan ngay jox, nan ngay demee ci xeex ànd ak say noon, ngay jël sa fetel di ko jox sa noon, nga ne ko tiyel ma. Yow su fekkoon ne xel rek la, yow ban xel moo war a xalaat loolu? Déception nag amatina ginnaaw nomination femme bi, mais nag dafa am loo xamante ne ni li doy waar la, mooy est-ce que xam nga ne salaire bi nga koy fayee tey, suba moom lay jël di la ko xeexee? Est-ce que xam nga ne ñun mënatuñoo xeex, ndax ñun lu ñu waroon a xeex yépp jeex na. Xeex nañu ak sunuy noon ba sunuy noon delluwaat dañu jiite ñun. Non, suñ combat bi fii la mun a yem, ndax mënuñoo xeex xeex bi ba yegg mu des liggéey kese, ñu delluwaat di àndaat ak ñi nga xamante ne ni mooy ñooñu ñu doon xeex, ñi nga xamante ne ñun ñu ngi leen doon xeex, ñu delluwaat ñu jiite ñu di ñu toroxal. Mooy ci ambassade yi, mooy ci consulat yi, mooy ci biir réew mi. Waaye nag dara am na, man moom nangu naa ko, mooy ñun patriotes yi sunu gàcce moom mu ngi nii ñu koy gis. Man moom xëjuma ci gàcce, mais non, politique du yëfu nit quoi, te du yëfu gor. Dafa am nag loo xamante ne ni su xewee dañuy toog ci biir penc mi waxtaanee ko, suñu ko mënee waxtaanee, suñu ko mënul waxtaanee nag lu golo xam bootee ko doomam. Gis nga soo nekkee ci nguur, lépp la la war gongo lay doon, ndax dangay joxoñ rek mu dagg. Loolu moo nax ñu bari ci nguur. Yaakaar naa ne nag Ousmane Sonko, sa premier ministre, moom lay waxal tey. Demal jege sa copain ngeen waxtaanaat ci affaire yi, ndax affaire yi du nende, te am na loo xamante ne ni nii am na ñu leen rax, am na ñu leen rax, te ñii leen rax jéem leen seppi, ndax mënuñu coow nomination bu laas barki démb, tey tamit ñu amaat beneen nomination bi gën a laas nag, femme bi mel nii dàngi nii. Mënuma koo comprendre. Man rus naa tey am ñoo xamante ne ni ñoo ma doon commentaire ci samay vidéo, ñii ngeen jiital dañoo télé, tey ñuy am dëgg sama kaw. Mais en tant que Ousmane Sonko moom dinañu continuer ak moom. Mais su fekkee tamit juwaloo dafa am diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, na ngeen ko jéem a régler, mais bul leen ko jéem a def loo xamante ne ni nii luy fes la publiquement.